Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 4 fan ci tul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeeli weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru juin ci atum 2024. 4 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom lañuy def ginnaaw waxtu julli wu ne ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne lu toll ne pepp ci ngëm Yàlla mi ngi ci biir xolam, du tàbbi sawara. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yadxulu nnaara axadun fi qalbihi misqaalu xabbati xardalin min imaan. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h34, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 4. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 4. Timis 19h35, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 5. Gee 20h46, 8 waxtu yi tegal 40 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yi tegal 40 simili ak 1, di so 19h31, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.